Jërë ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi ngi seetaan ci Rendo TV. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di leen dalal ci seen biir émission Sama Ndaanaan. Sama Ndaanaan nag, soo ko diggee, comme ni ma leen ko waxee, damay dalal ay ndaanaan. Ndaanaan yi may dalal nag sama plateau, ndaanaan la ñuy doon ci seeni koñ, ndaanaan la ñuy doon ci seeni kër, wala sax ci gox ba ñu dëkk. Waaye nag balaa may nangu sa ndaanaan, da ngay toog fii ci sama plateau, ma jàkkaarloo ak yow ba pare, ñu waxtaan, ma door a nangu sa ndaanaan. Soo nag doonee ndaanaan nag, dinaa ci xam dara. Boo doonul ndaanaan it, dinaa ci xam dara. Ba tax maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar comme ni ñu koy defee saa su ne rek. Nee naa la di ngeen ñu seetaan ci Rendo TV, waaye nag mën ngeen ñu am ci YouTube Rendo FM TV. Boo leen ko tàppee, di ngeen gis Rendo FM TV. Ñu nuyu leen bu baax, ziar leen. Ma daal di dalal samay gan rek, jàkkaarloo ak ki nga xam ne moo di Kumba Sène. Ñoom ñag ñu ngi todd, ñu ngi nekk groupe Sopp Sëriñ Fallou. Groupe Sopp Sëriñ Fallou nag ñoo ngi situé fii ci Ngekoox. Ñu leen di nuyu bu baax. Mama Kumba, maa ngi leen nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay Binta, di la ziyaar, di la delloo njukkal. Ma jullee ci yonent bi, julli ci Seydina Muhammad, di gërëm sama ñaari waajur, di gërëm sama sëriñ muy Babacar Sène, ndax moo ma dooleel. Di sant sama équipe bi di soppee Sëñ Fallou. Lu ñu bëgg loolu laa bëgg. Fu ma leen woo ñu fekk si ma, du ñu tardal sama dara. Di ñaan Yàlla suñu borom nag, yàlla nañu Yàlla may wér ak wérle te jëmale ko kanam. Waaw, balaa may dem ak yow Binta Sène, sama doom ji jigéen jooju bëggal ma boppam te Yàlla tax, damay sant sama sëriñ bu baax a baax a baax a baax, ndax lu ma mën tey ginnaaw Yàlla moom la. Moo ma yaatal, dëkkal ma, suturaal ma, dëkkoo ma, bañulu ma dara. Seen caale bàyyi fas seen di bàyyi bekkaay seen. Lu ma bëgg rek ci loolu lay dox. Lu ma ko wax suba ba ngoon jot mu ngi ci. Ma koy sant, di ko gërëm, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di ñaanal sama yaay gudd fan ak wér gu yaram, yàlla nañ fa sax, ndax ñoom ñoo tax ñuy bàyyi njaboot ci kër ga di mun di dem du uti li ñuy indi ci kër gi. Waaye li ñuy def nii, yoruñu ci suñu dépasse de. Lu ñu am suñu bopp lañ koy def. Suñuy borom kër ñu ngi ñuy suturaal bu baax. Ci lu ñu bëgg ci la ñuy dox suba ba ngoon jot, dañuy jox lu mat. Waaw, nee nañu lépp matul nag, waaye Yàlla suñu borom moo yor lépp. Mais sant nañu Yàlla suñu borom bu baax, yokk ci lu ñu santoon. Loolu laa amoon li may wax.
Jërëjëf Makumba, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Sama caméraman nag, xam naa man damay ñëw toog ci suuf rek, daal di jàkkaarloog sama ndaanaan yi nga xamante ne tey ñoom laa invité, daal di mën a wax ak ñoom waxtaan woo xamante ne nii wu am solo lay doon. Mama Kumba nag, bëggoon naa xam yéen lu waral ngeen dugg ci musique, ngeen tuddee seen bopp aussi Sopp Serigne Fallou. Man bëggoon naa xam lu leen dugal ci musique.
Waaw, li ñu dugal ci musique mooy dañoo former suñu équipe. Dafa am ku ma waroon a jëkk a jiital sax, muy Aïda Diouf, mooy suñu magu kër. Su demoon programme yi mel nii, mënuma woon, ginnaawam laa doon féete. Dina dóor, dina saaga, dina ma xët. Moo ma tette ba ma agsi fii, ba ma mën lii ma mën, moo ma tax a ñeme. Ak séeréem di bekkaay seen, ñoo ma soutenir ba ma mën lii tey jii. Bañu luñ ma dara, nëbbuñu ma seen dara nag. Li tax ñu dugg ci aar boobu noonu, doon ay doomu ñeeño, doon doomu ñeeño yoo xamante ne nag ku ñu gis ku ne dañu nangu, ndax ci lu baax la ñuy yëngu, ci la ñuy wax. Ba tax ñu dugg ci lii, toog suñu kër du fo ak suñuy bool ak suñuy paan. Ñu ne ñun ñi kat ñun war nañoo mën a yor batterie, ndax Yàlla suñu borom loo ko ñaan mu may la ko ba nga mun cee tëdd. Waaye suñu batterie bii dañ ciy sant Yàlla suñu borom bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax doxuñu ci caaxaan, waxuñu ci caaxaan. Batterie bi rek la ñu gis, moom la ñu xool. Suñ ci jógee dellu suñu kër, fonk suñuy dëkkandoo, fonk suñu biir kër, fonk suñuy borom kër. Moo tax ñu mun lii tey jii. Dañoo toog rek fowantoo ko ba lii am tey jii.
Da ngeen a toog fowantoo ko ba daal di former seen groupe, topp tuddee ko Sopp Serigne Fallou. Macha Allah, tur bi yekk na. Comme ni ma ko waxee rek, fii moom ku fi toog da ngay doon ndaanaan ci sa kër, da ngay doon ndaanaan ci sa koñ. Waaye sama plateau nag da ngay doon sama ndaanaan. Soo ñu defee plateau bi ba xool li nga mënee ba pare, bu boobaa nga doon sama ndaanaan. Léegi man Mama Coumba, li ma leen di laaj, comme fii Ngekoox dafa yaatu, est-ce que yéen Ngekoox rek ngeen di yem di way, wala di ngeen génn jëm ci yeneen dëkk yi di fi di way?
Waaw, artiste bi moom yaatu na moom, yemuñu nga ko wax dëgg. Mën nañoo toog teglante 4 semaines yoo xamante ne du ñu yendal, du ñu fanaanal. Fu ñu woo ñu dem, macha Allah. Dañuy tourner biir Dakar, du tourner Thiès ba Kaolack sax dañ koy tourner, du tourner ba dëkku séeréer yi, ay Joyin, Fatick, yooyu yëpp dañ koy dem. Fa may tourner yëpp daal, boo dee xool tey jii, fekkente ne mën naa ko fa la ñuy fi la ñuy fanaan tey. Bëri na te yaatu na.
Mais macha Allah, fu ñu dem moom dinañ yëg suñu bopp, dañuy fekk dinañ yëg seen bopp, waaw.
Waa, li ma lay laaj mooy est-ce que yéen a ngi yëg sentir seen bopp ci musique bi ngeen xam ne moom ngeen def nii? Parce que bu ñu gisee ngeen dëpp bool, dëpp paan, dëpp suwa di tëgg, est-ce que nit ñi ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax ba yenn programme yu mag yi nga xam ne dañuy am fii ci Ngekoox, est-ce que ñu ngi leen ciy woo pour ngeen di ko jouer ci salle yi?
Waaw, bu bëri, ndax foyer bi suñu dëpp bi yàgg na, tëgg nañ ko fa. Dañoo toog añ ba pare, ñu woo ñu téléphone, muy kii nekk ci ndox mi, Daba Ndiaye, nañu dañoo bëgg bu subaa nga ñëw fekk ma foyer. Ñu dem fa, macha Allah, ñu tasa fa ak benn woykat bu riis, ñu naan ko kii mu tuddati waay, ah, woykatu Saalum ndaanaan la. Moom lañ fa tasel keroog, macha Allah, mu yaatal ñu, dalal ñu, ñu nekk fa 4 heures ba 7 heures, wane suñu bopp. Defe naa campement Ngekoox war nañoo xam télé, seetaan nañu télé. Bu ñu seetaanaatee dinañ ne bii mooy ñaari yoon, mosuñoo toog tey ji rek. Waaw, ndax seetaan nañu télé. Programme lu mu rëy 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 dañuy soxla batterie, ndënd day am, mais lépp la ñuy jël accompagner ko. Ñee seen ndënd, ñu nag suñu batterie bi ñu dëpp. Bu ñuy jëlee ba sonn ñuy jël, ci loolu la ñuy yëngu, waaw.
Am na solo maman. Léegi man li ma bëggoon a xam mooy yéen ban façon musique ngeen def exactement mal, parce que da ngeen di dëpp bool, mais aussi da ngeen di way. Li ngeen di way lan la? Ngoyaan la? Ban façon way ngeen di way? Lan ngeen di way ci musique carrément?
Waaw, musique foo ñu ci woo dinañ la wuyu, dinañ dem ci ngoyaan, dañuy dem ci séeréer, dem ci olof ba mu neex. Ci loolu la ñuy yëngu ñun. Foo ñu woo rek mën nañ la faa wuyu ci kàttanu Yàlla, yonent bi.
Waa, léegi yéen seeni projet instant bi, seeni projet lan la? Parce que nag ku nekk ci musique di ci yëngu, di ci dem fu nekk, di dugg ci région yi nekk ci biir Sénégal yépp, yaakaar naa am nga benn projet boo teg boo xamante ne ni nit ñi après dinañ la seet, dinañ la seen fu gën a sori que fi nga nekk.
Waa, loolu noonu damaa yaakaar ne soreetul, comme que tase nañoo ku mel ni yow, ndax ba ñu jëkkee génn télé, kooku dafa am programme woo ñu, bokkut ak koo xamante ne dafa nekk rajo, mu ñëw tey ji jàkkaaru ñu woo ñu. Kon yaakaar naa ne suñu garaat dina gën a jóg. Waaw, dinañ mën a yëngu ci lépp, bokkut ak koo xamante ne da ngay ñëw rek tëgg, ngeen tase tey ji, xamante tey ji jeex na. Déedéet, comme que yow ñëw nga tey jii, Yàlla suñu borom dogal ñu tase, ñu waxtaan, nga jox ma sa numéro téléphone, ma jox la sama numéro, nga woo ma démb ne ma damaa bëgg ñu tase suñu kër. Ma ne la bu soobee Yàlla, lu ma jàppale na naa ko bàyyi, ndax ku la bëgg rek moo la sonal. Nga fas yéene na jàkkaarloog ñun tey ji, groupe Sëñ Fallou bi bëgg leen a teral. Kon kooku amuñu sa fay. Yaakaar nañu noonu am nañu ngëm-ngëm boo xamante ne ñun dem nañ ba pare ñun.
Mais est-ce que yéen a ngi def ay démarches ci ay producteurs wala ay studio yi nga xamante ne ñu nekk ci biir dëkk bi, ndax ñu mën leen a jàppale, defal leen benn, bu nekkee sax benn single ngeen am boo xamante ne di ngeen ko mën a def?
Waaw, ñu ngi koy def, defuñu ko, ndaxte balaa moo gën a siiw ñu am programme. Bu ñu amee programme moom ci la ñuy gën a siiw. Ñun bu ñu amee programme rek la ñuy génn, wala tey jii ñu ne toog suñu kër, tey jii ñu woote am ngonal, ñu def ko portable, seetaan ko, ñu envoyé ko ci portable di ko ci sànni, mais dugaluñ ko ci YouTube bi, ci portable rek lay yem. Waaw, wala nga def ko ay statut.
D'accord. Lu ci mel ni am na studio bu nekk côté wale seen côté yéen, am na studio bu fa nekk, am na aussi beneen studio bu fi nekk. Label nag amu fi, comme ni ko artistes yi waxee, ñeneen label amul Ngekoox. Mais est-ce que dugg ngeen biir Mbour xool label ya fa nekk ak studio yi fa nekk, ak ngeen def démarche ci studio yi nga xam ne ñoo nekk fii ci dëkk bi, la waxanteeg ñoom ba xam ndax ñoom dinañ jël seeni bagage, tëggal leen lu neex, ngeen woy lu neex, ñu defal leen benn morceau boo xamante ne nii fu ngeen dem di ngeen ko mën a yóbbu, muy mën a daw ci télé yi?
Waaw, loolu dina mën a nekk. Boo dee xool sax, bu ñu àggul Mbuur mun na ñëwee fii, ndax am nañ fi benn batterie boo xamante ne bu ñu ko woon tey jii ne ko tey dañoo am programme bu rëy, tey jii dañoo bëgg nga ñëw tëggal ñu, dinañu tëggal, te kooku am na lépp, ay bagages am lépp mat na. Mais loolu tant que ñu koy def, il faut ñu am ku ñu dooleel tuuti, ku ñu may loxo, ñu mën koo engagé. Mais bu dee comme nii suñu bool nii, xam nga tey jii buñ ko engagé tey jii da ngay fay xaalis weextal. Il faut nga programmer ko, waaj ko, mais mënoo tëba tëb rek def ko.
D'accord, mënoo tëb a tëb rek def ko, mais am na ay ñu nekk ay autorités yu nekk ci dëkk bi yoo xamante ni comme monsieur le maire ak ñeneen ñu bëri ñu nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi. Est-ce que yéen a ngi dem aussi di waxtaan ak ñoom pour ñuy ut ndimbal ci ñoom, pour ñuy jàppale leen? Parce que aussi yéen, yaakaar naa ne ku leen jàppale di ngeen mën a dem, parce que li ma gis keroog ngeen def vraiment, macha Allah, ba tax na moo tax sax ma dalal leen, moo tax ma dalal leen sama plateau Sama Ndaanaan. Yaakaar, est-ce que yéen a ngi dem def démarche yooyu noonu ci ñi nga xam ne ñoo autorité dëkk bi pour ñu mën leen jàppale ba ngeen mën a def au moins benn single?
Waaw, mos nañoo dem, benn yoon lañ mos a dem, muy Pape Diouf, Pape Songo Diouf. Waaye ñu ñoo tegg suñu tànk, mais bu ñu jaraloon rek ñu jóg. Kon nii pare nañ bu yàggul, te am nañu ngëng ngoo xamante ne bu ñu jógoon tey yi dem ci moom, ñu taxaw ci, ñu ne ko pare nañu, moom dina ci taxaw. Te Pape bañaluñu dara, macha Allah, foo ko woo dina la wuyu. Kon bu ñu jógoon tey ji uniquement tey ji ne ko ñun pare nañu, moo ko yàggal. Kooku moom leer na ma nañ.
Baax na, comme ni nga ko waxee, boo jógoon tey dem ci moom moo ko yàggal. Mais kon en tant que artiste, yéen ngeen nekk ay waykat nekk ci dëkk bi, ñëpp ràññee leen, fu nit am programme woo leen ngeen dem tëggal ñu ba mu neex. Kon yaakaar naa ne jot na nag ngeen am benn single boo xam ne wala sax pourquoi pas ngeen bind morceau yoo xamante ni, est-ce que yéen a ngi liggéey di préparer loo xamante ne ni ay yéen a ngi bind yoo xamante ay thème lay doon wala morceau bu nice wala mu doon, ça dépend, mën nga dem sax ba am album, pourquoi pas. Léegi yéen, est-ce que yéen a ngi liggéey ci loolu pour en cas, parce que tey jii producteur bu ñëwoon rek ne dama leen bëgg produire, est-ce que pare ngeen pour am lu ngeen way?
Waaw, incha Allahu rabi, ñun pare nañu. Bu jógoon tey tey ji rek ne dañoo bëgg album tey jii, bu soobee Yàlla suñu borom, ñun pare nañu. Ndax Yàlla suñu borom may nañu xel boo xamante ne ñun fu ñu toog mën nañu fee toog mébét lu ñuy mébét te day dem kaw, incha Allahu rabi. Côté boobu moom tiituñu ci, raguñu ci. Waaw, foo ñu woo rek mën nañ ci àgg ci loolu.
D'accord, musique sénégalaise toll na foo xamante ne ku nekk da ngay way, mais nag dañuy wax ne boo ci bëggee am carrière mbaa nga toll ci foo xamante ni suba sax même boo bàyyee, dañuy di jël exemple ku ci mel ni Papa Thione tey jii, même bu fekkente ne wayatul, booy déglu ay musique am démb day mel ni tey la ko way, parce que ci bind bi li parole yi nga xam ne moom lay xel di wax ci musique bi. Est-ce que yéen a ngi sóoraale loolu? Et aussi kon ngeen yéen ngeen nekk ay jigéen nekk yor groupe, yéen a ngi bàyyi xel ci loolu? Parce que nag ñëw way nag dafa yomb léegi, ñëw indi sa mais mu daal di dem, par rapport ak ki nga xamante ne nii moom day ñëw teg li nga xamante ne lii bu ko wayee ku ko déglu xam ne kii kat li mu way nii téere la, kenn mënu ko dindi. Est-ce que yéen a ngi ci bàyyi xel bu baax?
Waaw, ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax, ndax fi ñu toog def ko fu ne dañuy naw, respecté ñu, te la ñuy woy ku ko déglu ku ne dina am njëriñ. Waaw, noonu la ñuy liggéeyee. Te li ma la wax léegi rek, nee naa la comme que Yàlla suñu borom boole nañu, man am naa ngëm-ngëm ne ñun dem nañ ba pare ci kàttanu Yàlla yonent bi. Xam nga dañuy naan boo amee ku la dooleel di nga dem, soo amul ku la dooleel na mun ngay jóg jéemal sa bopp ba saay ko suñu borom sottilee. Mais lii moo ñuy won ne ñun dem nañu, ndax tase nañoo ku mel ni yow nga ñëwal sa bopp, jël ko uniquement ñëw éviter ñu tey ji plateau tey jii. Kon yaakaar naa ne man boo dee xool loolu pare na ba pare.
D'accord, comme ni mu ko waxee, ñoom pare nañ ba pare. Foo leen woo ñu wuyu la, ak thème boo leen mën di woo, foo leen mën di woo, plateau boo leen mën di woo, ñoom pare nañ pour def musique rek la ñuy def. Foo leen woo rek ñu wuyu la, muy ngoyaan ak n'importe musique boo xamante ne rek nee nañ moom lañ moom nga bëgg, ñoom ñu wayal la ko. Léegi nag comme yéen yéen a ngi teg seen bool, yéen a ngi teg seen i paan, fas yéenee bégal ñi nga xam ne ñooy téléspectateur Renndo TV, ñu ma bëgg rek bàyyi leen rek ak sama caméraman ngeen defal leen dara, téléspectateurs yi leen di seetaan, ngeen wan leen li ngeen mëne.
May terale man la bëgg, man la miine, daf may terale, waaw waaw. Inta seen Ci sa bopp sa baax na, baax na bari, daf may terale. Wol leen ma Binta Seen, daf may terale. Daf ñuy terale. Tey wol ma Binta Seen la, daf ñuy terale. Tey ami sama waaji, tey ma lay bégal. Tey Binta Seen da lay way, tey ma lay bégal. Tey leen daf may terale. Tey wol ma Binta Seen, daf may terale. Daf ñuy terale. Tey wol ma Binta Seen, daf ñuy terale.
Waaw, neex na ba bëgg a dee, macha Allah. Waaw, neex na ba bëgg a dee, kontaan naa trop, wax dëgg Yàlla. Way wi neex na, li ngeen fi way, macha Allah. Kenn ku ci nekk ku ko seetaan xam ne ay ndaanaan ngeen, ndaxte nag li ndaanaan a koy def, ndaanaan dëgg moo koy mën, parce que musique nag boo ci nekkee, yaakaar naa da nga mën ci bii boor, man ca bee boor, comme niñ koy waxee. Mën ngeen way, mën ngeen tëgg, tubaar fakàll, macha Allah, mu neex lool. Vraiment kontaan naa trop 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 ci li ngeen ma way. Dinaa leen teral nag, dinaa leen teral. Sama caméraman nit moom waale dina leen teral. Ba tax na nag am naa mbégte ak contentement vraiment dalal leen, parce que nag wax dëgg Yàlla lii coomo mënu ko.
Waaw, jërëjëf Binta Sène, amuñu sa pay, dañ lay bàyyi Yàlla yonante bi, ndax bëgg ni mënut a weesu léegi. Defe naa première fois ñu tase keroog tour, ñu xamante keroog. Su la neexoon keroog bu ñu waxee waxu numéro, nga ne déedéet, du ma joxe sama numéro. Waaye dama ne man xaw ma woon sax rajo nga nekk. Dama ne carrément man de suñu bool yi da damaa bëgg rek man ku ma gën a télé wala nga duggoo ma ci YouTube, ma koy kafantoo nii. Ndekete yow boobu am na sa xol lu mu ëmb. Jour boobu la Yàlla waxoon tamit ci la ñuy gisee, ñu gisee, nga ne ma amul benn problème, jox ma sa numéro, ma jox la sama numéro, ma jël sa numéro. Li may wax chaque fois rek, nit foo mu ne ci àdduna, waneel yar ak teggin ak sutura mooy maye lépp. Soo ko amul moom, ñàkk nga lépp. Mais ndokk nag ba ñun li ñuy liggéey nii, ànd nañ ceeg suñu xel, ànd ceeg dal, xam fi ñuy teg suñu tànk bu baax nag. Suñuy borom kër du ñu jàppale te Yàlla tax. Lu ñu liggéey lu ne nag, li ma wax sànq rek, dañ koy jël teg ko. Bu ñu xëyoon dem indi lu dul jeex ci àdduna, ñoom suñu xëyee seen poste la ñuy jox ñun. Ñun suñuy bos ñooy xool lu ñu neex, lu ñu soob, ñu bégal ci suñuy sëriñ, bégal ci suñuy goro, bégal ci suñuy njëkke. Keneen ku ci dox ba yem ci nag, ñu bégal la ci. Mais ñun lu ñuy am, ñun suñuy jëkkër iñaanawuñ ci, teguñu ci bët, ba tax ñoom lu ñu war a defal duñu ko defal.
Waaw. Am na solo, waaye nag man am na lu ma bëggoon, parce que vraiment lu mel nii boo koy def, da nga ut ñu lay jàppale. Du toog sa ruq rek di def lu mel nii. Ku la soxla woo la, ku am xew, ku am programme woo la, nga dem. Da ngay marché ci yu bëree bëri, parce que dafay jar nga dem ci producteurs yi, dafay jar nga dugg ci studio yi, dafay jar aussi nga dugg ci label yi, nga laaj leen li nga xamante ne waxtaan ak ñoom, ñu jéem la jàppale, même bu dee benn cassette ngeen di ko génne, parce que li ngeen di way neex na trop, li ngeen def tamit neex na trop. Il fallait que nag ngeen dugg ci, ngeen commencé dugg ci nit ñi, dugg ci producteurs yi, dugg ci label, dugg ci studio yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, waxtaan ak ñoom. Te ñu nit ñu baax ñoo fi nekk, wax dëgg Yàlla, nit ñoo xamante ne ñu ngi jàppale artistes yi nga xam ne ñoo nekk ci Petite Côte bi. Damaa bëgg rek, xam naa ne di ngeen ko def sax, di ngeen ko def bu ngeen fi jógee. Ngeen bañ a toog bañ, parce que li ngeen def neex na. Te et puis ñu nekk ci art bi aussi dàqu ñu leen ko. Am naa ci yaakaar bi ni li ngeen def dafay neex, neex na ñi nga xam ne ñu ngi koy seetaan aussi. Mais est-ce que di ngeen pare, pare ngeen pour bu leen woo tey pour producteur, pour produire leen? Est-ce que tey pare ngeen?
Pare nañu. Waaw, pare nañu. Li ma la wax léegi rek, nee naa la man ba Yàlla suñu borom defee ñu tase, boo dee xool fii la ko suñu borom doon xaare. Pare woon na démb, tey doog a ñëw, waaye gën naa pare. Suñu lépp pare na fa mu ne nii, ci kàttanu Yàlla yonent bi. Ku ñu woo fu ne ak foo ñu mën a woowee ak ci loo bëgg ñu dem ci, ci kàttanu Yàlla yonent bi, Yàlla damay wér ak wérle, maye jàmm, ñu fekk si la ci daraja yonent bi.
Waaw, xam naa nag l'émission tire à sa fin, comme ni ñu koy waxee rek. Ñu ngi leen di jaajëfal, ñu kontaan bu baax a baax ci dalal bi ñu la dalal ak activités yi ngeen bàyyi ngeen seen activités yu bëree bëri. Vraiment, wax dëgg Yàlla, daal di ñëw wuy si ma, mu noon ngeen mënoon leen cee bañ a fekk, mais ni ngeen ko defee kontaan naa ci trop. Maa ngi kontaan ci Makumba, yow moom nit ku baax nga, di kontaan ci sama xarit bi Awa Faye, Faye Biram Penda Wagaan, di kontaan ci Ami Ndiaye aussi, ñoom ñëpp di groupe Sopp Serigne Fallou, groupe Sopp Serigne Fallou yëpp ma kontaan, kontaan ci sama caméraman yëpp. Mais balaa loolu dama lay jox rek kàddu gi nga daal di tàggu ñi nga xamante ne ñoo nekk.
Waaw, ba loolu jàllee, maa ngi gërëmaat rek di santaat Di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sama ñaanu waajur, sama borom kër, sama sang bu tëdd boobu. Waa di wax na Aïda Diouf, maa ngi lay nuyu, di la gërëm, di la sant, di ñaan Yàlla sa taxawaay yàlla na yàgg. Aw ma sa pay. Ndeye Mariama Faye, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Li ma wax léegi rek, Aïda Diouf moo ma xàllal yoon bi, moo tax ma ñeme lu ma mën ci ngéwél tey nag, ginnaaw Yàlla moom la. Li ñuy naan la bu cooy lekkee olom na ko gërëmal ko. Maa ngi koy sant, di ko gërëm, di sant suñuy frère ñun ñëpp, di bekkaay seen, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, di sant askan bi yëpp nag, bàyyiwuma kenn, rawatina nag cekkeen sekkeen it maa ngi leen di sant, di leen gërëm. Waaw, di gërëm waa jàmm gën yi, bàyyiwuma kenn. Man mën naa wax ne man aw ma noonu, ñëpp a ma bëgg, ndax man ñëpp laa bëgg man. Waaw, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Suñu borom kër yi ñuy bàyyi nag, ñu leen di sant, di leen gërëm, amuñu seen pay, Yàlla lañ leen di bàyyil, ndax ñoo ñu dooleel. Dañ ne doolee jigéen góor doolee saxaar raay. Babacar seen yaa ñu dooleel, Modou Diouf yaa ñu dooleel, Assane seen yaa ñu dooleel, ak suñu yaay yee ñu bàyyi ci kër ga, fu ñu jóg bàyyi fa suñu doom yi, ñuy wax ba sonn. Di sant ñëpp, di sant samay waa kër ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, su ma limee damay juum. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp.
Waaw, ñun tamit ñu sant la bu baax a baax, gërëm la ak ñi nga àndal ñuy groupe Sopp Sëñ Fallou yëpp. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, am contentement bu baax a baax li ngeen fi def. Gis nañ ne yéen ay ndaanaan ngeen nag, ay vrai ndaanaan ngeen, parce que suma kër ku ma fi dalal damay xool ndax ndaanaan nga. Balaa maa xam ne ndaanaan nga rek, dama lay dalal ba pare door a xam ne yow ndaanaan nga, te xam naa ne yéen aussi ay ndaanaan ngeen. Merci beaucoup ñi nga xamante ne ñooñu doon seetaan ci Rendo Réunion TV, mooñ ko Rendo TV, ñii seetaan ci YouTube bi aussi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di gërëm sama caméraman Waly Bari, kontaan naa bu baax a baax ci cadre bi. Merci beaucoup ñi nga xamante ne ñooñu abal fii nga xamante ne mooy si salon bi ñu nekk nii, muy Seynabou Faye sama sœur. Di gërëm waa kër gi yëpp, di leen ziar, di leen wax ne leen jërë ngeen jëf. Di wax aussi waa Rendo TV, ñu ngi leen di wax jox daje ci beneen artiste, beneen ndaanaan, di leen wax merci beaucoup.